La doon laaj tamit, papa, sama benn nijaay bu ñuy wax Moussa Thiongane, joyeux anniversaire à toi, tonton Moussa Thiongane, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal nga dund ay at yu bëree bëri. Dafay laaj, nee na dafa am lu ko métti, ndax dafa gëm ni papa Mamadou Pène bu ne dafa feebar tey, li war a njëkk jaadu mooy bu jaree ñu yóbbu ko France mu faju ji, état bi loolu la war a def. Waaye am na lu ko métti lool bi mu yëgee ni papa Demby Fall génn na àdduna. Mu ngi la koy jaale, waaye dafa gëm ni nee na bëgg na nga leeral bu baax ni taxaw bi ñu leen war a taxawu amul. Nee na tamit ndax ARCO lim leen waroon a taxawee bi nga xamee ni papa Demby Fall feebar na, ARCO yëkkati na tuut jox la ba nga xamee ni li ngeen waroon a dimbali ko ngir wér gu yaramam am na.
Déggoo ma ne la ma li ma la kii, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si sunu kanam nu si aar bi. Muy Pape Faye, Leyti Fall, kii Ibrahima Mbaye Soppe. Ñooñu ñoom la état bi, ñun moom la ñu teg si kanamu état bi. Li si bare ñoom ñoo koy lijjanti.
Mais ci feebar
ñooñu toujours même bi démb bi feebaragul sax, dañuy doog dañu ko doon jàppale, di ñu jàppale ñun ñëpp ñett ñooñu. Waaw, kon ba mu feebaree, xam nga ni am na si ñoo xam ne ñoom ñooñu ma la wax. Def nañu si la ñu wax si war.
Def nañ ci li ñu mën.
Même si dëj bi nii ñoom la si bare dañ def nañu ko. Bi mu feebaree ba mu génnee àdduna nii, Leyti Fall ak Ibrahima Mbaye Soppe ak kii Papa Faye.
Papa Faye.
Seen loxo mosu si jóg.
Très bien.
Waaw.
Papa, bu ma la doon laaj tamit, lan ngay fàttaliku lu la gën a marqué ci li nga xamee ni jot nga ko dund ak papa Demby Fall, bi nga xamee ni fu ñu la gisee rek d'habitude dinañ la gis ci wetam, lan moo la gën a marqué, maanaam lan ngay gën a fàttaliku loo xam ne daal dafay des sa xel ci loo xam ni xëy na jot nga ko dund ak moom?
Sama première gisee ak moom rek, man mën naa ne la sama première gisee ak Demby si jamonoy tey rek nu nekkaale foofu rek, si la ma lépp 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 neex. Ma def sama xel ni fii ba sama kiiru dundam, sama digganteeg moom dara dootuma si naqari. Moo tax dara mosuma naqari sama digganteeg moom. Gise bu nu gise woon fasante kóllëre ba nii mu génn àddina, fas kóllëre la nu nekk. Li mu ma waxoon net ba muy dund, bi mu génnee àddina, loolu laa def, jàppale ay doomam ba yóbbu ko si fi nga xam ne moom la defaroon pour këram bu génnee àdduna fa ñu koy def. Si Tiwaawoon foofu la ñu ko yóbbu, foofu la ñu ko rob, man ak ay doomam yi ñoo ànd.
Macha Allah.
Waaw.
Bu ñuy wax si théâtre, ban duo, maanaam lan nga xam ni bokk nga ko joué ak moom mu marqué la ci moment bi nga xamee ni joué ngeen ko yéen ñaar?
Bare na de, bu ma la ko bëggee limal dem kon yi nu ànd yëpp laa lay wax.
Wax nu si ñaar rek kon yu la gën a marqué rek.
Yu nu ànd rek, parce que ànd naa fii moom ñaari pièces yoo xam ne comme mooy Sandimba ak Mbañik. Sandimba ak Mbañik mooy bi may joué te yoro saret bi, te moom mu nekk ci sama mag. Jabaram Awa Camara bare nekk jigéen ju am xaalis. Mooy Sandimba ak Mbañik. Mooy fi may doon wooyee xale laa sama morom. Waaw, boobu pièce boobu marqué na ma si sama digganteeg moom. Yeneen ak yeneen, yeneen ak yeneen yu bare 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 yoo xam ne maag moom ñoo ko joué. Joué nañu fi boo rôle boo xam ne ñun ñaar ñëpp, man ak moom naar la ñu si nekk. Waaw, man ma jóge Mauritanie, moom mu nekkoon Dakar, man ma ñëw fekk ko Dakar muy jaay yàpp. Yooyu yëpp pièce la yoo xam ne nit ñi dañu koy laajte ba léegi. Ak yeneen ak yeneen yu bare yoo xam ne maag moom ñooy ànd. Man boo may boo woon tey di ma suyeloo kii, di ma suyeloo théâtre, boo jëlee démb bi maanaam moom ñu bokk si rek, daanu def ba def li loo xam ne sax yow xalaatoo ko woon si sa pièce bi nga bind. Parce que bu boobaa tant que moom ma nga fi rek damay am courage su jouer. Moom itam tant que jox nga ko rôle, bu ma gisee ma bokk si rek day am courage. Nun ñaar noonu la ñu melante woon.
Macha Allah. Kaddu gu mujj gi rek, comme sa jot bariwul, Papa Mouhamadou Pène mi nga xamee ni wëllëre la woon ci ki nga xamee ni mooy Papa Demby Fall, bi nga xamee ni ñoom ñaar bokkoon nañu liggéey lu nekk si culture, moom la ñuy am ak jotaay spécial hommage. Bu ma la doon laaj tamit tey en tant que nit ak xaritam.
Am na nag lu bare loo xam ne ba nga may laaj si état bi jàppale ko nangam ak nangam, ah, am na loo ma laajoon si état bi ndax jàppale na ko wala déet. Mais dafa am koo xam ne comme état bi la meloon si moom wala mu raw état bi sax si moom, si bu soxloo dara. Muy Moustapha Sy Moustarchidina wal Moustarchidaty. Kooku moo moog Demby ñoo ngonawaale ba nii Demby, ba nii Demby génn àdduna. Moustapha Sy dafa feebar, waaye ki si moom rëkk la yebal moo rob Demby.
Dëgg la.
Waaw, kooku lu Demby masaana soxla, lu Demby soxla mu doon bu doon ay millions, Moustapha dafa ko koy jox.
Macha Allah.
At mu jot tabaxu, at mu jot tabaski Demby xarum 500 000 wala 600 000 moom la ñu fi indi, du xëj si taxi.
Moom sëñ Moustapha mi nga xam nekk sëriñam tamit.
moo ko koy jox chaque année, chaque année Waaw, moo doon sëriñam di xaritam, ñu ngonewaale ba ñuy xale Tiwaawoon ba nii.
Macha Allah.
Waaw, Moustapha Sy itam noo ko koy jaale, di ko gërëm, di ko sant en tant que man mi nga xam ne maag Demby ñooy ànd ba Moustapha Sy xàmmee ma, xàmmee Modou Diagne, ñun ñett ñoo ñëpp mu xam nu Dembee tax.
Kon noo ko koy jaale moom itam Moustapha Sy. Di ko wax moom itam yal na Yàlla wéral ko. Na ko Yàlla may wér gi yaram moom itam. Yal na sut baayam fan si daraja Muhammad.
Amiin yaa rabbi. Papa, ci une minute rek, bu ma la doon laaj dernier mbébét boo xam ne en tant que xarit ak moromam mbébétoon nga ko ci ki nga xam ne mooy Dembi Fall te Yàlla mayagu la, xëy na yéene la boo amoon ci moom te defalu goo ko, jamono ji mu métti la, lan lay nekk balaa ñuy jeexal émission bi?
Ah, mooy li ma ko yéene woon rek, mooy li ma ko yéene woon, am na si loo xam ne si ma ko yéene woon. Am na benn xale boo xam ne moo ko jàngal théâtre, defal na ko ko, maanaam mu am këru boppam. Am na si benn artiste boo xam ne Jee Asu Sare la ñu koy wax. Moom ngay dégg waykat yi sax di ko way léegi, ku nekk di ko way. Jëndal na kër Dembi fële Tiwaawan. Ba ñu tabax ko, ba tabax bi pare na, monte ay bunte rek moo si des sax.
Macha Allah. Te Jee Asu moom la ñuy wax yaayu Cheikh. Yaayu Cheikh sama dëkkandoo, benn tante la bu baax.
Yaay Cheikh moom, waaw kay, soxna Astu Kan bu Sëriñ Babacar la ñu ko tudde.
Macha Allah.
Waaw, kooku defal na ko loolu, te kër bu ku la ko jëndal bëggul nga fanaan bitti. Waaw, te alali àddinaat lu at mu jot lu nu soxla. Sànq ba may wax ba sama ba ma mujj ma fatt, mënatuma woon wax lépp lu mu jàppee woon Dembi, jàppe Jeesare moom jàppee na ma ko man mii. Waaw, jàppe na ma ko. Ma ne tam lu mu defal Dembi rek defal na ma ko. Sën seen la même chose. Sën seen bu nekk daaray Kocc, moom itam lépp lay defal artistes yi, di ko defal, doon ko defal Dembi. Sën seen ku baax moom itam. Artistes yëpp baax, artistes yëpp dañu doon dimbali Dembi. Billaay wallaay. Waaw.
Macha Allah.
Ay njabootam nag ñoom ñoo gën a dimbali jëkkër, waaye nag mention spéciale jabaram daal, ñun daal man mii di xaritu jëkkëram moom. Gërëm naa ko, sant naa ko, ndax lu baax rek laa gis si
Ñu ngi lay jotal tamit njaaleek leader bu mag bi ñuy wax Wally Ballago Seck, donte ni tamit ku bëgg culture la, ku bëgg Sénégal la, rawatina yéen ñi nga xam ne ni yéen a yëngatu si culture, ñu ngi lay yóbbante njaalam bu baax a baax. Du ñàkk am na message boo bëgg a
Kooku yéen laa yéen si Wally Ballago. Man mi di wax ak yow, Gueule Tapée laa nekkoon. Maçon laa doon liggéey. Këram, kër maamam ba ñuy wax Thione Seck, kër maamam bi ñuy wax Thione Seck, raccordage bu fa masaan am si affaire maçon, man maa ko doon def. Benn jour ñu woo ko ne ko: "Wally, comédien yi kan nga si gën a bëgg?" Mu ne: "Ñëpp bëgg naa leen, waaye ki ma si gën a bëgg mooy am pen boobu pa pen la xaw ma moo tabax sama kër maam." Te ni mu ko waxee woon, suur bi ma ko masee gis nii, loolu la ma rappelé. Ne ma nag jox ma sa numéro, ma jox ko ko, mu ne ma dinaa la woo parce que yow il faut ma woo la ñu waxtaan. Ma ne ko amul problème, boo ma woowee rek ma wax la. Waaye Yàlla defagul nag man ak moom ñu toog.
Incha Allah di ngeen toog.
Bu doon sama sago nag ma toog ak moom.
Incha Allah.
Parce que man xam naa ne bëgg na toog ak man.
Incha Allah.
Waaw.
Di ngeen toog ci.
Te maa ngi koy ñaanal nag moom itam fu mu jublu yàlla na fa yiw Yàlla jublu moom Wally.
Amiin yaa
Waaw, coow li bare na. Waaye maa ngi lancé message de wax Wally. Lu coow li bare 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 bare, gëmal sa ndey ak sa baay. Sa yaay, sa baay gërëm na la ba pare dem bàyyi la fi. Te sa papa wax na Sénégal gépp lu mu leen wax. Parce que coon moo taxaw si Sénégal ni leen samay doom yëpp, ñëpp baax nañu si man, ñëpp bëgg nañu ma, waaye nii may demee Wally laa jël lengay teg si loxoom. Li tax mu jëloon lengay teg jox la nag yow Wally, sa xol la sa papa xool xam ne xol bu rafet nga yor, da nga mën a dimbali doomu aadama, bul ba dellu ginnaaw, dimbalil ku la neex. Coow li nag bare na, waaye lu coow li bare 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 bare, xëy na lee am na ñoo xam ne bëgg nañu li ngay def te mënuñu ko, moo tax.
Macha Allah.
Man sa papa pen maa lay wax loolu. Bul tegg sa tànk.
Macha Allah.
Da ngay gën a avancé bu soobee Yàlla.
Ñun tamit ñu ngi koy ñaan mu recevoir la, am ak yow jotaay ci lu yàgg.
Waaw. Loolu nag moom wax dëgg Yàlla bañu ma ko, ndax bëgg naa toog ak moom.
Incha Allah.
Waaw, te bu ma toogee ak moom man itam.
Incha Allah.
Aw may million. Waaye am naa man tam lu ma Yàlla may. Waalo waalo laa, samay maam jàng nañu. Te bu doon sama sago man tam maa ngi koy ñaanal gaa. Chaque jour ma def ñetti per solaatu faatiha, Wally si lay bokk. Képp kuy jullit ku Yàlla bind si jëmmi Seydina moom.
Papa Pène, am na tamit yéene boo xam ni bëgg nañu rédaction Senbuzz, bëgg nañu Wally Seck jàppale la ci, muy wutal la kër fi nga xam ni mooy Ndakaaru, ndax wax dëgg Yàlla yelloo nga ko. Bëgg naa nga xool caméra wala chaîne des leaders, yëkkati kàddu yooyu ngir mu dégg ko.
Waaw, comme loolu moom boo ma ko waxee dama ci sawar, parce que bu doon sama sago man itam may wax ne Wally Seck may na ma kër. Waaw, bu doon sama sago man itam ma tiitar comme ñëpp. Artistes yu bare seeni nit may na leen kër, ñii seen nit may na leen oto. Man nag man waxaguma kenn dara, moo tax ndax dama ne woon man balaa may wax kenn dara naa wax Wally ba pare. Waaw, Wally, waaw, man nag Wally nag yow man bu doon sama sago ñaar yi, bu doon sama sago ñaar nga may may.
Lu mu metti metti nag la, man damay wax sama bëgg-bëgg. Bu doon sama sago, nga may ma kër. Boo ma mënul may kër gu pare, nga may ma terrain, may ma oto.
Macha Allah.
Man danaa defaral sama bopp ndax maçon laa.
Te incha Allah dina ko.
Waaw, boo ma mayee terrain, may ma oto rek, danaa tabaxal sama bopp kër. Boobu bu fekkee da nga ma bëgg a may kër gu pare dama bëgg naa. Wax dëgg Yàlla, dem dëkk moom dafa neex.
Dina ko def incha
Te yal na la Yàlla may doole jooma ko mën a maye.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, mu di loo xam ni samay doom yi nga xam ne ñoo nekk si Seen bë ah.
Macha Allah, seen bës. Seen bës.
Seen bës. Seen bës moom ni mu nekk foofu. Yow tam Waly noonu nga nekk Waly bës. Waaye xale bës. Waaw, yow comme seen bës moo fi nekk, nga nekk Waly xale bës, may ma oto, may ma terrain.
Macha Allah.
Bu kër gi méttee, may ma terrain rek, man maçon laa, mën naa fa def dara.
Message bi leer na te bu baax la, kuy taxaw askan wi la, kuy taxaw
Wallahi, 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 wallahi. Maa ngi gërëm nag encore bu may tëj.
Jërëjëf.
Sunu président, wax dëgg Yàlla, nañu ko gërëm rek ndax mu ngi def lu mu mën. Nit nag loo nekk nekk président, da nga nekk président, kenn ku ne nga jox ko poste. Gars yi bu fekkoon dañuy dox seen poste, wax ko carrément ne que artistes yi nañu ko dimbali, dana ko def. Kon gars yi nga xam ne président dafa leen fal, nañu dem di wax nag sunuy doléance, ñun tam nañu ni si jàppale di ko wax président, parce que nit lu mu déggul mënu koo faj. Docteur boo ko waxul sa feebar du ko mën a faj. Kon nag do sunu feebar nun artiste comédien yi, président na la ko ñi nga jox liggéey bi nañu la koy wax, nga xam ko. Boo ko xamee daa ko def, parce que xam nga nun bu baax.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Suñu papa Mamadou Pène lañ doon amal spécial hommage à Papa Demby Fall, très prochainement sur la chaîne des leaders. Jërë ngeen jëf.
Turam wër na àddina ndax ay jaloorem. Góor kàttan lay doon, baax lool ci góor gu tële ba góor gu gaaw a àgg. Résultat bi di joni joni. Bi mu ñëwee si mim réew ba léegi, kër yépp a neex. Ngir nga am ko lu yomb la, contactel gaaw si numéro téléphone bii di 77 734 26 67.